قناتنا Ngabou TV، شاهدوها دوما بجد، حياتنا بها تنمي، أخلاقنا بها نزكي. شاهدوها دوما بجد، حياتنا بها تنمي، أخلاقنا بها نزكي، قناتنا
Ngabou. رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، mbokk yi, dugg si nañ nag ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor. Fukki fan yooyu nag, fukki fan yooyu Borom bi tabaaraka wa taala daf cee tegal xeet wi wërsëgu rëy, muy fukki fan yoo xam ne dafa màgg, jëf ci jëf ju baax am lool degere, toll fu rëy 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 rëy. Yàlla daal ci def benn guddi goo xam ne jëf ca jëf ju baax dafay tolloog junniy guddi, junniy weer, dafay tolloog junniy weer nga doon ci jëf-jëf ju baax, te fekk weer yooyu amul guddi gii di Laylatul Qadr. Guddi googu kon mooy Laylatul Qadr. Guddi googu mi ngi ci biir 10 fan yu mujj yi. Waaye nag xamuñu gan guddi la ca, waaye daal genn guddi la ca, ca fan yooya. Ci guddi googu ci la Alquran wàcc ci asamaan su mujj sii, ca fa ñuy tudde Baytul Izza. Ca la wàccit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la tàmbalee di wàcc ci moom. Jibril ñëw jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alquran, naan ko: "Iqra bismi rabbika alladi xalaq." Guddi googu Borom bi tabaraka wa taala wàccee ci aw saar, saaru lëm woo xam ne ci guddi googu rek la aju. Mu ne: "Inna anzalnaahu fi laylatil qadr." Borom bi ne Alquran wi de ñi ngi ko wàccee ci Laylatul Qadr, muy guddik Laylatul Qadr. Mu ne: "Wa ma adraka ma Laylatul Qadr." Xamala guma la nag guddi googu mooy lan. Guddi googu xayrun min alfi shahr, moo gën junniy weer. Maanaam jaamu ci Yàlla moo gën nga jaamu Yàlla ci junniy weer yu amul guddi Laylatul Qadr. Tanazzalu almalaikatu war ruuxu fiiha, malaayka yi dañ cay wàcc, ndiki noonu Jibril, bi izni rabbihim min kulli amr, dañ ciy wàcc ci seen ndigalal boroom, ci bépp mbir moo xam ne Borom bi bëgg na koo atte, bëgg koo dogal, ci guddi googu lañ koy wàccee. Guddi googu salaamun hiya, jàmm la ak mucc, aw ay amu ci, hatta matla'il fajr, ba jant ba fajar ga di fenk. Borom bi waxaat ci Alquranul Karim ne: "Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka." Nee na Alquran ji ñi ngi ko wàccee ci guddi goo xam ne guddi gu barkeel la. Ndax barkeelam doy na ci sëkk rek nga xam ne boo ci jëfee jëf ju baax day tolloog nga dundaloon junniy weer yoo xam ne amul Laylatul Qadr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne képp koo xam ne day taxawee na guddi Laylatul Qadr, mooy ci julli ko, nga dundal ko, te fekk ngëm Yàlla ak sàkku tuyaaba moo tax nga taxawal ko, moo tax nga taxawe ko, kooku dañ koy jéggal li jiitu ci ay bàkkaaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne: "Qad jaakum Ramadan", weeru koor day dikkal na leen di weer wu barkeel. Nee na ak guddee ngi ci goo xam ne moo gën junniy weer. Kuñ xañ aw yiwam nag, kooku xañ nañ la. Koo xam ne dafa sàggan bañ xañ ko yiwu Mbaa sax liggéey boo mën a nekk rek te mu am ay soññee yu cay am. Nit ka dana àgg nag ci càggante, ñàkka nafar lañ koy jàngaloo ba du ca am note yu baax. Ñu ne kooku at mewul. Bu at mewul, ñu ne ko année bi nga defoon yépp danga koy defaat, wala la nga doon wut ci diplôme doo ko am. Bu doon ab liggéey la, ñu ne ko doo yéeg, fi nga yem rek ngay yem, mbaa sax ñu wàccee ko ay garaatam, mbaa sax ñu dàq ko ci. Jaamu Yàlla yii nag, ki ciy ñàkk góorgóorlu lool day dem ba di ko dal, dem ba bonus yi nga xam ne borom bi daf koy tegal jaamam yi mu di ko xañ. Bonus bu mag bii nag mooy génn guddi rek nga jaamu ci Yàlla am ci luy tolloog 83 at yu teg ay weer. Yàlla bindal la ko noonu ba pare defal la ko ci at mu jot. Bonus la boo xam ne chaque at lay doon. Ba pare tegal la ko rek ci biir 10 fan, ne la góorgóorlu ci, boo ko góorgóorloo am ko. Jaamu Yàlla ba di sàggan, di sàggan ba borom ba xañ ko. Guddi ga jot moom mu nekk ci yeneen programme, nekkul ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla ba ñàkk ko. Kooka day mooy ku ñàkk sens dëgg. Moo tax yonent bi ne kuñ xañ aw yiwam, kooko xañ nañ la. Borom bi bu demee ba ngëneel lu rëy lii mu xañ ko jaamam, la muy firi mooy jaam boobu nag léegi dafa sori, dafa sori borom bi lool, waaye dafa sàggan lool. Ku sàggan nag ñàkk, ku sàggan ñàkk. Kon 10 fan yi ñu nekk, nit di amaana sàgganoon na ci yeneen fan yi ci des ba daawul naafila. Amaana lu jiitu koor sàgganoon na ba naafila guddi moom daaw ko boole ci mbiram. Amaana sax ak sàgganaan àggoon na ba julli sax daaw ko def ca mbooloo ma, julli geek yépp këram la ko daan def. Waaye ndax day continuer ci sàggan googa rek di bàyyi mbir ma di ko raw, garaadee di ko raw, occasion yu mel nii di ko raw? Wala nag dafa war a taxaw nag ne lii de war naa jeex, sàggante gii war naa jeex. Waaw, bu jeexawul ci 10 fan yi, kañ lay jeex? 10 fan yi gën ci 10 fan yi ci guddi yi, ngëneel lu rëy lii rot ci nit ki xam ko ba pare jeexalul ak sàgganteem ci daw ci jëm ci Yàlla, kooku kañ lay dawati jëm ci Yàlla? Dafa am occasion yoo xam ne bu dee ne da nga koy yëg ba pare te du la pousser ci nga jug nag départ, man xamatuma lan moo la mën a pousse pour nga dem. Oto kat bu dee ne batterie bi rek am problème nag, boo ko poussé day tàkk. Waaye bu dee nag boo poussé pousse nag tàkkul, nga pousse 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 tàkkul, xoolal nag ba xam beneen problème amu ci bu dul problème batterie. Damay ragal moteur ba boo demee nag daa doxatul. Oto nag bu moteur ba doxul moom, pousse du ko taal. Musiba la nag nit ki dem ba Yàlla kaste xolam ba àgg ci puus du ko taal, kooku moteur baa yàqu, day laaj teggi moteur tegaat ci beneen moteur. Loolu musiba la. Kon ci 10 fan yii nañ xoolaat suñu programme, rawatina ci guddi yi. Lépp luñ man ci jaamu Yàlla ci guddi yi nañ ko gën a yokk. Tàmbalee ca jullik timis ga, ñu koy defee ca mbooloo ma, te bañ a taf-tafee julli ya, waaye mu doon julli gu teey, parce que julli farata moo ëpp doole julli naafila. Léegi ci fan yii nii ni mu amee doole nga taf-tafee sa julli farata, kon loo fa dese? Farata ya moom bu normalul, naafila ya munu, maanaam du dem. Kon ci farata ja ngay tàmbalee defar ko ba mu baax, na farata ja baax. Julli ga bu ko yàkkamti, teeylu ko, teewlu ko ak sa xol. Boo noppee nga def sunna raatiba, julli geega moom it noonu, demal ci mbooloo ma nga ànd ko ñoom julli ko te teeylu ko te teewlu ko. Boo noppee nga def sunna raatiba, mooy ñaar rakkaa yi ngay julli boo jullee gee ba pare. Boo noppee, bu dee ne mbooloo ma am nañ imaam bu leen di jiitee taraaweex muy naafila, nga ànd ak imaam ba.
Te teewlu julli ga, maanaam bañ di julli rek di këpp këppal te fekk xel mi nekku ci, parce que da nga yëg ne ci jaamu Yàlla nga nekk, xel mi da cee war a ànd, ngay teewlu julli gi. Àndal ak moom ba imaam bi sëlmal ba wëlbatiku, loolu da ngay am yool ku julli guddi. Waaye boo noppee ba dellu sa kër, ndax da ngay daal ne kon jeex na, ñuy course de moom pareeguñ, ñoom booba la ñuy door a départ nag. Ñoom ñi nga àndoon nag yow di julli, ñoom buñ delloo seen kër yi nag, ña nga ca waat ci beneen course, di course ci julli jëm fajar. Am na ca ñoom ñoo xam ne dañuy daw delluwaat noppalu tuuti, reer, daal di tëdd nelaw tuuti, 2 heures rek départ na, jóg nañ, sangu nañ ndax seeni nelaw mën a naaw, ñu jàpp daal di tàmbale ak julli jëmale fajar. Am ñoo xam ne mën nañoo gën a teel loolu sax, ñoom une heure rek départ nañ. Am ñoo xam ne ñoom dañuy bàyyi sax ba 3 heures rek ñu départ, waaye ba tey baax. Am ñoo xam ne nag dañuy bàyyi ba dernier quart bu mujj bi ñu door a départ, muy 4 heures. Boobay quart bu mujj bi daanaka, ndax loo ca teg rek fajar daal di jot. Yow boo ca bokk, ban quart ngay jël? Gaawal waay, lu quart ba gën a teel rek nga gën a teel a àgg. Kon rikk fan yi du fan yi nelaw ba ñodd fajar, déedéet, boo ko defee da ngay perte de. Jógal yeel sa njaboot ngeen ànd. Bu dee ne yow borom kër bi man nga alquraanu karim wala am nga doom man alquran, ngeen ànd di naafila ci kër ga. Bu ñu mënee ubbi jàkk ji di fa naafila pour nit ñi mën a xam naafila googu ñëw naafila, nañ ko def ndax nit ñi mën a dundal guddi gi. Nañuy julli ñaar ñaar di sëlmal, ñaar ñaar di sëlmal. Li mu rakkaaya kenn limité wu ko. Julli loo bëgg a julli rek, boo demee ba fajar jege si nga daal di tëji benn rakkaa, daal di koy witare. Di bari looy ñaan lool, ndax guddi yu yaakaaru nangu ñaan la. Di bari looy jéggulu, waaye di bari looy settental alquran ji nga xam ne moom ngay jàng. Njaboot gi nag li ci gën a bari ñoom ak sàggante mën na leen a dal. Boroom kër bu dee ne ko Yàlla defal tawfiq la, lu doon koo xam ne moom day góor-góorlu ci mbiru diineem, daal di sàggane njabootam. Loolu booba Yàlla defalu ko tawfiq. Gis aw yiw di ko jël yow kese, bàyyi sa njaboot ñu tëdd di nelaw, kooko Yàlla defalu gu la tawfiq ci sa njaboot, waaye yow defalu la tawfiq ci ni ngay yore sa njaboot. Kon sa njaboot da nga leen di taxawloo nag ci jaamu Yàlla gi, ci yow ni nga ciy taxawee. Dëgg la, amaana yow force ba ngay am ñoom duñ ko am ci yenn yi. Amaana yow 2 heures rek mën ngaa jóg tàmbalee julli, ñoom loolu dana diis ci ñoom. Waaye boo jullee masalan ba 2 heures, ba 3 heures wala 3 heures et demi, jógal yee sa njaboot nag, ñu daal di ànd ak yow julli la ci des. Bon bon une heure de temps sax nañ ko taxaw ànd ak yow julli. Waaye nga julli ba fajar geestu gis nga njaboot gi kenn jugul, xamal ne amoo sens. Waaye nag ki ci gën a ñàkk sens nag mooy kër goo xam ne moom borom kër ba ci boppam amul sens. Mooy borom kër ba ci boppam moom julli googa da ko dul def, moom moo dàq xaran ci ñëpp, day xaran ba nodd fajar ga mu door a jóg, kooku ñàkk na sens. Waaye googa kër ñëppay daal di ñàkk sens, parce que borom kër mooy motooru kër gi, mooy doxal kër gi. Bu dee ne dafa tege ci yoon, day daw autour bu xiir, waa kër ga dañuy daw ñoom it autour bu xiir ci jaamu Yàlla. Waaye borom kër bu dee ne moom ci boppam dafa tàyyel ci jaamu Yàlla ba daanaka du ko def, waa kër ga ñoom nu ñuy ciy saware. Néew na nga gis kër goo xam ne dana jóg guddi di julli guddi, lu dul ne borom kër ga noonu la mel, moom moo ca jiite, moo cay soññee. Wa illaa kat jigéen ñi ku leen bàyyee seen sago ñoom dong ak gone yi, ñoom nelaw yii kenn mënut a wax bañ bàyyi ko, waaye dañ leen ciy yar. Yow góor ga yaay ki nga xam ne yaa war a yëg mbir yi, yëg ne àllaaxira mi ngi ñëw te mooy liy des, te fii lañ ko war a njëkkantee. Nga nangoo dagg say nelaw, jafe-jafe ya muy àndal yépp nga jànkoonteeg moom, moo xam jamonoy sedd la, moo xam jamonoy tàngoor la, moo xam yooyaa bari, moo xam yépp, waaye taxaw di wut àllaaxira. Waaye nag wax sa njaboot ne leen déet, du ma leen bàyyi ci nooflaay gi ngeen nekk te àdduna dafay jeex. Kon borom kër bu fekkee ne Yàlla defal na ko tawfiq ci këram, defal ko tawfiq ci boppam, kooku sens la, sens la.
Waaye borom kër bu sàggan, kooku ñàkk sens mënu ko weesu. Amaa nag bis bu demee ba borom kër bi ci boppam moom di sàggane julli ci boppam, nga xam ne waxtu julli farat sax day ñëw, moom mu tëdd ci lalam di nelaw. Borom kër boo xam ne day nelaw ba 7 heures, te boo ko yeewoon ndax julli nga fajar, mu ne julleeguma. Ñooñu moom musiba dal na leen. Kër googa kërug musiba la. Gone ga màggee ca loola, yaroo ca loola, kooku loo yaakaar? Ndax kooka yaakaar nga mu doon ab jullikat? Déedéet. Jigéen nga màggee ca gay nekk ci kër googa di fa sëy, ndax da ngay yaakaar mu doon ab jullikat? Ak ay jafe bu dee ne borom kër gaay nelaw ba du julli waxtu. Kon daa bokk ci li ëpp solo tey ci kër gi, mooy ki war a baaxal njëkk a baax, ki jiite njaboot gi tege ci lislaam ji, fonk lool njàngum xam-xam, ndax moo koy teg ci yoon bi. Képp koo gis mu sàggane njàngum xam-xam, du ko diglu, du ci bàyyi xel, ku sàggan lay doon ci diine. Ñaar yooyu ñooy ànd, ñaar yooyu ñooy ànd. 1 plus 2, defe naa ne mathématique, ñiy jàng mathématique ak lu ñu yeewu yeewu mënuñoo wax a wax a wax ba résultat bi doon lu dul lan? 3. 1 plus 2 lu mu doon? Résultat bi 3 rek lay mën a doon. 1 plus 1, 2 dong lay mën a doon. Saggan ci diine ci jàng ko, résultat ba lu muy indi? Saggan ci jëfe ko, sori ko. Boo gisee nit sori lool diine lool, nga xam ne daanaka la diine woote dara nekku ci, dafa saggan ci jàng ko, mooy loolooy indi lool. Kon bu ñu sàgganee suñu diine, jéematuñ koo jox importance bi mu war a am ci suñu dund ci jàng ko, résultat ba muy indil mooy duutuñu avancé, dañuy dellu gannaaw. Noonu la ñuy def ba course bi moom dañ ciy génn complètement. Course bi Yàlla teg, nga xam ne ñu baax ñi ñu ngi ci course di yéeg ci àjjana yu kawe boobu moom waxatuñu, waaye dañuy dem ba duutuñ sax admet, dañuy échec dugg sawara, ndax dañuy dem ba bàyyi farata yi. Boo gisee nit ki di sàggan ci naafila, boo ko xoolee tuuti day dem mu jàgg mu sàggan ci farata, day dem sax bu mu jàgg mu bàyyi farata yooyu complètement, daal di delluwaat sax, mën naa dem ba bàyyi julli sax, daal di delluwaat ci kéefër ga. Yàlla nañu Yàlla musal. Kon mbokk yi, Laylatul Qadr mi ngi noonu. Ndax nag guddi gi bu jotee daa bokk ci niñ koy dundale, def ak feet, tàmbali def ko xew, moo xam dañuy indi kuy conférence wala ay jàng wala ay nangam wala ay nangam. Laaj boobu buñ ko bëggee tontu, tontu bu xam-xamee, dañ koy delloowaat ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laylatul Qadr, guddi googu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ko daan dundale? Ndax bu daan jot day daal di def xew, daal di tàmbali ñu ne dañuy feet Laylatul Qadr, bernde yi tàmbali, ñu daal di dugg baas, daal di def nangam, def nangam, def nangam. Defe naa ne lu nit ñàkk ñàkk xam dundu yonent bi dana xam ne loolu moom yonent bi mosu koo def. Nga daal di koy delloowaat ci dundu saxaaba ya. Defe naa ne lu nit ñàkk xam saxaaba yi, lu mu leen ñàkk ñàkk xamit dana xam ne loolu moom sori woon nañ ko. Kon loola la nga koy daal di jox mooy ñoom nuñ ko daan dundale ñoom mooy dugg ca jàkka ja fukki fan yu njëkk mujj yi di fa li'tikaaf di julli. Ñoom daal ci julli lañ ko daan jeexal. Léegi nag mu des yow sa bopp, ginnaaw bi nga xamee différence bi nekk diggante saxaaba ya ak yonent bi ak saxaaba ya ak ñun tey li ñuy dund ci diine ji, nga xool ban moo ciy diine bere bi, kooku yaa koy àtteel sa bopp. Boo gisee ne ñun bii ñu nekk boobooy bere bi nga topp ko, nga jàpp ne kon yonent bi ak saxaaba yi dañoo juumoon, ñoom xamuñu kon nuñ doon war a dundale Laylatul Qadr, kon yow yaa ko xam seen gannaaw. Boo gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya, ñooñu nag kenn mënu leen a gën a xam diine. Yonent bi kat moom la Yàlla yabal mu jàngal nit ñi diine, te moom nii la daan dundale mbir mi. Boobaa bul juum waay, bul wuuteeg moom aw yoon, ndax kat wuuteeg moom aw yoon day tax ñu xañ la wépp yiw. Heure boo ko bëggee dundale neneen nu dul nii ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundale, leneen loo ca def rek yaa ngi tàmbali di tardé te yëgoo ko, ndax yaa ngi def bidaa. Te bidaa boobu mooy bépp mbir boo xam ne nit mi ngi koy sonne di ci jaamoo Yàlla te fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, saxaaba yi xamuñu ko, mooy da koo sos. Diine ji da caa utiliser xalaatam rek ne lii de bu ma ko defee danaa am lii, bu ma ko defee lii daal di, wala benn waay teg ca ay ngëneel Naan ko def nangam da nga am nangam, te fekk boo ko delloo woon ca yonent ba, yonent bi xamu ko, saxaaba yi xamuñ ko. Kon bala ngay sonnati ci diina ji, ci di ci wut tuyaaba ci nenn, njëkkeel dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga laaj ko lii nuñ koy defee, mu wax la. Mënu koo de laaj moom ndax faatu na, waaye dellul ci sunnaam. Boo jàngee sunna muy xadiis, lu ci ne wax na naka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Kon loolu lu ci jar a bàyyi xel la. Nañ tënkuwaat ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, parce que course bi foofu la. Course bi dafa am sart. Boo ci bëggee bokk, doo tëb rek di fent mbaa ngay topp lu ñu fent, waaye da ngay tëb topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doo fent. Da ngay bàyyi lépp lu ñu fent parce que aw yiw nekku ci. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ca ñooy góorgóorlu ci guddi yooye di ko màng, di ci góorgóorlu ci julli ga. Yàlla nañu ci Yàlla xiirtal ci julli ba nga xam ne dañuy yàq, duñ yàkkamti sax fajar jot, ba dañuy doon mébét guddi gi buñ ko fuloon ay yoon yoon bañ mën a continuer julli. Yàlla nañ ca doon ca ñi ci gën a sawar, Yàlla nañ ca bokk ci ñi ci gën a tënku nag ci la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñam cay nangul dëgg dëgg nangul, ña nga xam ne day leen cay gërëm dëgg dëgg gërëm. Yàlla bu ñu Yàlla xañ dara dara ci aw yiw wum cay wàccee, waaye nañu ko jox la ci gën a rëy. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Tëjoon nañ sax, waaye nag am na luñ fàtte loo xam ne mënut a ñàkk, moo di ne yow boo ko dundalee yow sa bopp am nga sa tuyaaba, waaye boo fexee ba keneen dundal ko da ngay am tuyaabaam. Te jamono ji sàggan gi bari na de, nit ñu bari mën naa am yëguñu importance bi ci lii. Gaawal waaye fexe ba nit xam lii, jottali ko, leeral ko la ca nekk ba mu jóg def. Boobaa yow it da ngay am tuyaaba ju toll ne jam am moom. Bu dundalee guddig Laylatul qadr, li muy firi mooy yow am nga tuyaabay ku dundal guddig Laylatul qadr nga booleeg sa bos. Loolu boo ci amoon 10 wala 20 rek, daanaka yow sa affaire baax na ba faw. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
قناتنا Ngaabu TV, شاهدوها دوما بجد. حياتنا بها تنمي أخلاقنا، بها نزكي. شاهدوها دوما بجد. حياتنا بها تنمي أخلاقنا، بها نزكي قناتنا Ngaabu TV.